Pekk mooy pekk. Pekk mooy ab magasin, ab defukaay. Sëñ Masamba Diop, sëñ Masamba, sëñ bi, waaw, kenn ci mag ñi daal la ko mos a wax ne ko: yow danoo wute, ndax yow da ngay lantinoor nga, ndax loo am yóbbu ci sëñ ba, man nag pekk laa ci sëñ bi, dinaa yóbbu waaye dama fi bàyyi loo xam ne saa yu soxlaa rek bu yeblee ma jox ko. Waaw, moo tax moom mas nañ ne dencub sëñ bi la woon. Sëñ Abdou Xudoos yi daana wax ne am na fi ñaari lettre yoo xam ne gis nañ ko fi ginnaawam, yoo xam ni yombut mu daje ci nit. Te mooy tubaab bi ci moom bind ko lettre di ko wax ne ko prisonniers yi ñuy jàpp dañoo dem ba aajab dund, maanaam ñu bëgg nga lebal nu ab dund. Nee na ak lettre boo xam ne sëñ bi ci moom moo ko bind di ko xam ne ko kër gi dafa aajab dund, nga ngir nga indi fi ab dund. Daana wax ne ñaari lettre yooyu yombut kum daje ci moom. Ba tax na lépp lu mas a am, xam nga téeméeri mbaam yi, xam nga yàgg nañ ko nettali fii. Daa am jamono yoo xam ne fu mu gisee mbaam mu baax mu mën a sëf da koy jënd ba dajale ci lu baree baree bari, ba daanañ sëfandoo ju téeméeri mbaam ngir yóbbu ko njaareem ngir maanaam joxe ji addiya, te mbaam yi bu ci ne day sëf ba fees del. Te léeg-léeg ñiy yóbbu addiya yi dañuy bu ñuy dëpp dañuy dajeek ñoo xam ne yeneen i addiya la ñuy yóbbu. Addiya yëpp it, addiya te junne, addiya junne rek mënees na ne jox na ko Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne daana wax ne mas naa toog bés di xalaat loo xam ne mësagu koo defal addiya sëriñ bi, ba xam ne daal am rëbb daal daa mel ne moom la ko defalagut. Mu yebal sëñ Modou Balla ak ñenn ci njaboot gi ñu dem rëbbali ko, mu dem yóbbu, ñu yóbbu ko addiya ci sëriñ ba. Kon addiya moom noonu la ci meloon. Waaye nag am na wet goo xam ne mat naa bàyyi xel, mooy mën naa waxtaane, mooy wetuk jaamu yàllam. Waaye bokk na ci li gën a fës ci borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti am na loo xam ne lu yéemale ci moom, mooy dund na lu xaw a jege 80 at. Te ñaari yoon la mas a tiim ci dundam. Te lu ci ne maanaam wax nañ ne bi mu amee ndox fayaat na ko. Xam nga loolu sax waru ko. Fuqahaa yi xam nañ ne loolu moom boo xasee tiim, tiim wecc na foofa jàpp. Waaye nag bi mu amee ndox da ko fayaat. Te jamono jooja ndox yombut, ndax dëkk bii nu ne muy Daaru Muxti, nit tëdd na ci wetu ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy ngir ñàkk luñ ko jox cim naan. Daanañ xar ab xaal di génn ndox mi di ko gi sebet. Nit daana fekk ñuy sebet. Sebet it moom yi ñu di ko xaar ngir ñu man ko man ca gi ndox boobu yombut. Waaye ànd ak loolu maanaam mësta ndongu jàkkaam ji nit tàbbi ci te àndut ak njàpp. Dund na itam lu jege 80 at yoo xam ni mësula fi ne, maanaam waxtu mësu ko raw, maanaam waxtu xam day raw mu di ko fay, loolu mësta am ci dundam. Am na itam lu yéeme, mooy loo xam ne da ko roy ci Sëñ Tuubaa, mooy moom mësula julli julli goo xam ni du maanaam jëpp ca njàpp mu yees. Gis nga taalibe boobu Mor Anta, sëñ Mor Anta Syll, naa ne mbokk la ci sëñ Mbay Gise la, ñoom ñi wér dem googu yi nga xam ne dafa ñëw si borom Daaru laaj ko, mu ne ko dama am wéradi moo te moo ma tee jàpp. Nee na mu ne ko loolu mbirum seytaane la, daal ne ko teel jàpp. Waaye ba mu tàmbalee jàpp rek xam nga ci la wéradi ga saafarawu. Ñaareel bi itam noonu la daa def ci guddi gi, da ko daa dundal. Guddi gi fi ne da ko daa dundal. Wax nañ ne guddi gépp maanaam da ko daa dundal ci ay jaamu Yàlla. Am na naaru gànnaar boo xam ne dafa wax ne: wa amma layluhu fa yaquumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami. Doon ku fonk koor. Xëy na mujj gi bi mu demee ba të ba mag gi ñëw rek la ko moytu, waaye ku fonk koor la woon, ku mënoon a jàngal Alxuraan itam ci guddi gi. Bis bu set itam waqafam rek fi ne wax na ne sulusul Quraan la woon. Loolu sëñ bee ko dénkoon, moo ko digaloon sulusul Quraan. Loolu sëñ bu daana ko wax, sëñ Basan nag nett na ko ci téere bi. Am na ñu ne itam daa boole woon kaamil yu baree bari yoo xam ne moom la daa jànge, ñetti kaamil yu mu amoon, benn bi muy naafila bokkut ak bi muy waxtaane, bi muy toogee ci mbooloo mi, ak bi nga xam ne mooy waqafam dëgg-dëgg. Loolu boo ko boolee ab kaamil lay doon. Moo tax ñeneen ñi daan wax daana jàng ab kaamil ci bis bi. Nekkoon koo xam ne itam fi mu ne am na yu sew sewaan yoo xam ne sëñ Moussa Ka leer wax na ko, mag ñi daanañ ko nettali, waaye gis naa ne yu am am solo la. Mooy benn jëmm la joo xam ne mësta nangu ku tudd ab jàmbur fi kanamam, mësta jëw, du tudd nit, dégg nga, fu mu newul du bot.
Du jëw, du jëwloo ña fa moom. Loolu sëñ bi lu am am solo la. Jamono ji léeg-léeg nga gis koo xam sax day dogu ci ne du jëw, waaye faw nit ñi jëwloo ko. Moom nag ab jataay fi nekk, jataay bu sell la daa doon. Fi ne bu masaa toog nii ci penc bi, mag ñi dañuy toog, waaye mësta nangu itam ku toog ak loxoy nen, ku toog defoo dara, loolu mësu ko nangu. Waaw, sunu wajuru bu baax wi, sëñ Abdou Samad, yàgg na ma dégg muy nettali ne mag ñi toog fi moom, ku ci masaa toog defoo dara sax, day wut ab biteel jox la, ne la del fol merentaan yi di ci def. Lu muy séddale itam, ñay liggéey ñoom la koy sa joxal, ñay xolli gerte joxal ñay, waaye ñi toog defuñu dara ñoom lay mujj a sédd. Da doon jàmbaar te bëgg jàmbaar itam. Waaw, mësta nangu koo xam ni day nekk ci ay lu dul noonu wala ay caaxaan wala amuk jot, loolu mosu ko nangu. Waaye itam fi ne ak julleem itam, julli gu doy waar la. Wax na ne mësee fu ko gàgganti. Maanaam mësuta julli ba mu yàgg mu jaxasoo mbaa mu jaawale, maanaam doon ko amuk teewlu, ndax daa teew fi suñ borom, suñ borom it teew fi moom ci waxtu yëpp. Mësee fu ko gàgganti, mësee fu ko sàbbal, du juum du fàtte. Sëñ Moussa loolu wax, day mel du juum du fàtte, fekk sax xëy na man nga ne doomu aadama la, waaye xaabilul li yooyu yëpp, waaye teewul maanaam mësee fu ko jàkka ji, loolu mësee ko gis. Koor gi itam mu masaa jot fii, ñaari naafila la daa def, naafila góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi xam nga fee ci sëñ Dramé foofee lañ leen daa wutal ku leen daan naafilal. Ci njëlbéen nga sax moo daa jiite jàkka ji, xam nga, di jiite itam naafila gi, ba ci mujj gi xëy na la wut imaam joo xam ne moo ko ci wutu. Moo tax sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machar yi seereel na ko loolu, wax na ne xawaa fadla tilawati ma qiyaamin, xawaa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma ribaati. Maanaam moom ku saxoo jàng alquran la, ku saxoo itam qiyaamu layli la. Waaw. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machar yi seereel na ko wax joo xam ne gis naa ne moom it lu am am solo la, mooy li mu wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman, maanaam mësula juyoog ndigalul Yàlla, mësula def lu naqar Yàlla ci dundam. Sëñ bi loolu doy na lépp sëñ bi. Xam nga xar baax yeeg yi ñuy wax yëpp am na solo, waaye li ëpp solo dafa am yoo xam ne melo yoo xam ni du ñëpp mën nañ ko am. Fi ne xar baax ab saay-saay mën na ko def, xam nga, na ma Yàlla jégal. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen ubbi ci leer, waaye am na ñoo xam ne da leen ubbi ci lëndëm. Mën nañ lu ne, lu waay def, lu waaju baax def rek ci xar baax mën nañ ko def. Waaye am na loo xam ni maanaam ku dul ko jege Yàlla mënoo ko. Loolu nag la ci gën a kaw mooy ubudiya, li ma koy wax ubudiya. Ubudiya mooy njaam goo xam ne gu sell gu dox diggam ak boromam. Loolu li koy firndeel mooy ci mujjëm sëñ Mamour Koso, ndeysaan mu baax moom ma daa nettali bayit yoo xam ne neen sëñ Mahmoudan la ko jëlee, nga xam ne nee na borom Darou Mouhty ci mujjug dundam bi mu wéradee ci la def bayit yooyu, ñetti bayit yoo xam daa wax ne: ayaa rahmaanu ya allah, ayaa man jalla naxshaah, fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaa, ilaahi laa tuwaaxidna bi dambin qad janaynaa, ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayah. Wax suñ borom ne ko: yow rek yaay sama borom bi nga xam ne yow rek laa ragal, yow rek laay bàyyi xel ci lépp. Moo tax wéradi gi maanaam sonal na ma, bara jismi wa adnaahu. Maa ngi ñaan nag tey nga defal ma ci ak woyofal, waaye bul ma jàppee itam bàkkaar yi nga xam ne moom laa nekk. Xam nga moom sëñ bi koo xam ne sëñ Tuubaa gërëm na ko, am ne ko yow am nga ngërëmul Yàlla. Xam nga gis nañ lettre boo xam ne dana ko yow: mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan laa suxta baadahu abadan. Te mu nekkoon xutbu itam, loolu duñ ko waxtaanee, waaye si borom daal moo tax xutbu la. Ayyuhal gawsu wabnu gawsin saanin, lii yaakaar naa Cheikh Mouhamad Soufi moo ko wax. Maanaam Cheikh moo Ibrahima Diop Machari, xam nga wax na ko la ila an saara xutban dam bi saati, maanaam xutbu la ci aqtaab yi. Waaye ànd ak loolu lépp gis nga ci mujjëm day wax suñu borom ne ko: ilaahi laa tuaaxidnaa bi dambin qad janaynaahu. Maanaam bul ma jàppe bàkkaar yi nga xam ne moom laay def. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, nag ma yërëm te jégal ma bàkkaar yi. Kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayahu, yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, xanaa jotul nag nga dégg ma tey. Loolu la ñuy wax ubudiya, di nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ci gën a kawe ñëpp, xasidaam yëpp loolu lay firndee. Loolu mi ngi feeñee itam ci tey lépp lu Yàlla dogal rek neex na ko. Fi mu ne buñ ko masaa wax ne di diw gane ne àdduna, day wax ne alhamdulillah. Waaye buñ ko neen diw faatu na itam day wax alhamdulillah. Mas naa sëñ Abdou Khoos daana nettali ne mas naa toog fii guddi dégg ñu yuuxoo nit, mu laaj kooku ñu yuuxoo lu mu def, Ñu ne daa faatu. Mu ne yuuxu yooyu de fekkoon ko xam daa julli gee ba noppi, ba daa reer ba noppi te julliwut gee, ñu yuuxoo ko ko moo gënoon di ko yuuxoo ko gi nga xam ne day dellu fa borom. Fi mu ne bu masaa xewlu ba noppi, te sëñ bi moom day jàmbaar, loolu it beneen jataay lay doon. Mooy 40 kilomètres yu kaar fi, 40 kilomètre la Ceerno tooloo maa ko wër. 40 kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër. Sëñ Bada Dieng xam nga loolu wax, 40 kilomètres moo ay teel ay toolam. Te lépp lañ daa bay nag, ndax fu ne dafaa teg mag, dégg nga, mu bay xëttaloog morom ja. Dinaa nettali ne sëñ Ahmad Saxir Mbay mi, Ahmad Saxir Loo moom kokki, sëñ Moas daana ma nettali ne bi mujj ñëw ci sëñ Abdou Xudoos, bokk na ci lam ko wax mooy man de ba may ndaw, nee na mas nañ ko yónni mu dugg ci tool yoo xam ne ca suba la ci dugg ba tisbaar nar a jot te génnul tool yi. Nee na ma ne tool yi de xanaa bàyyi Cerno bi ñuy wax rek moo mën a moom am tool yu mel nii. Kon waaye ànd ak loolu fi ne loolu liñ ca bayee fi ne àll bi yëpp ay dàgg lañ ko def. Gis nga boobee la bay fa fetto yetti dàgga. Dàgg xam nga dana mat maanaam fukki ay sàq la ñuy boole. Daanaka 200 nangam tonnes dana ko mat. Te ànd ak loolu nag bu ma saxilu ba noppi day wax baat yoo xam ni day wax ne allahumma alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajid wa kam min waajidin la yashtahi. Baat yu am cafka ci ubadiya mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo, ndax am nañu ko bëgg te mënuñu ko am, am nañu ko amit te mënuñu koo jëfandikoo. Alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajid wa kam min waajidin la yashtahi. Maanaam wet yooyu it di jeex la ci biir dunduk Cheikh Ibra Fati, ndax loolu it ci sëñ ba la ko tànqe. Waaw, mooy ànd ak li muy jege-jege Yàlla ak cër yi mu am ci Yàlla lépp itam, teewul ragal Yàlla gi ak sàmm gi. Dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee, te xëy na foofu lay daanele, mooy xolom bu jébbalu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga, muñam ga ak wakkiirlu ga ak wóoloom ga. Mësula sopp àdduna ak dagam ya, seytaane, bànneex ak bakkan. Xam nga sëñ Modou Awa Balla mas na ko defal fii maanaam néegub ñax bu baax. Wax nañ ne maanaam daal di perong suuf si. Keroog bi mu ko seetsee da ko sant lool, wax ko ne ko liggéey bi am na solo, leen rek moo ko yàq mooy tabax bi, mooy perong bi, ndax ne ko àdduna tabax dafay xajut, maanaam mësta tegale ñaari birig moom, ndax dana wax ne àdduna tabax xaju fi, maanaam mësta tëdd ci néeg boo xam ne néegub kii la, ci ay dara ki tàppi rek la nekk ba ni mu fi jógee. Daana wax baat bu am solo boo xam ne sëñ Basiru Anta indi na ko, daana wax ne man day Sëñ Tuubaa séq na ma ak loo xam ne moom loo xam de bu fekkoon àdduna rek laa bëgg, lu ma ci bëgg rek mën naa ko am ci àdduna, waaye nag àdduna daa amul solo, àdduna daa amul solo. Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne bari na lettre yu ko Sëñ Tuubaa bind yoo xam ne ginnaaw bi lañ ko gis. Am na lettre bu am solo boo xam ne maanaam bokk na ca lettre yi gën a doy waar, nga xam ne moom ba léegi yaakaar naa mi ngi fi. Nga xam da ko wax ne ko ku ci teg bët, sëñ bi da ko wax ne ku ci teg bët te tuxaloo ko, maanaam loo maanaam sa bakkat yëpp dañ fa saa si jéggal nañ la ko ngir maanaam lettre ba nam ko ñore. Waaye lettre boobu fi ne ba léegi mosu ba ni mu fi jógee mosu koo génne fi ne ginnaawam lañ ko gis. Nga xam ne lim séq ak sëñ bi ak lim am ak moom doon ku mën a nëbbu secret fi ne, ku mën a nëbbu secret. Waaw, moo tax loola wet yooyu moom lu mat a bàyyi xel la ci dund kooku daal mooy borom Darou Mouhty.
Masha Allah.
Waaw, di koo xam ne moom ku duppi sëriñ bi daal la ci wet yëpp. Waaw, danañ ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin.
Gën ci fay.
Amin, barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké, yéen it Yàlla na leen fi suñu borom yàggal nun ak yéen ñëpp ak mboolem mbokki téléspectateur.